Allez, tey de quoi est-il le nom? Ñu ngi leen ko doon wax, ñu ngi dem fële ci partie sud du pays, muy Ziguinchor, ànd fa ak Boubacar Diassi. Am na fenn fu mu ñu yóbbu tey, ñu xool tur bi fan la cosaanoo, fan la soqeekoo. Boubacar Diassi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey?
Maa ngi leen di fay, di leen dalal fii ci Casamance, région de Ziguinchor. Tey nag ñu ngi département bu Bignona, département bu Bignona, dëkk boo xamante ne mu ngi tudd Mangoulène. Mangoulène nag moo nekk ci papier bi, waaye nag mu ngi mel ni boo fi ñëwee da ngay dégg beneen prononciation buy niro ak Mangoulé. Donc dañuy lu ñu def daal mooy dañuy dugg ci dëkk bi, ku ñu njëkk dajel rek wala bokk kër gu ñu njëkk gis rek, ñu xaw a seet nu ñu fay duggee, laaj leen tur dëkk bi fu mu jógee ak ñan ñoo ko sant. Ñu dem bokk. Ah voilà, donc ça fait l'occasion ñu ngi daje ak benn habitant. Salaamaaleykum wa.
Waaleykum salaam.
Yow fi nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk.
Tur bi ak sant bi?
Lamine Badiane.
Tur Mangoulène fu mu jógee ak kan moo ko jox tur bi?
Mangoulé, ñun ci li ñu xam, kilifa yi bu ñu ñëwee dañuy doon bañ sax wax kii moo njëkk a ñëw, kii moo njëkk a ñëw, pour bañ mu am une famille boo xamante ne dafay gën a privilégié wu que d'autres. Xanaa kay boo laajee kilifa yi, xëy na ñoom dinañ la mën a wax fu ñu jógee.
Doyen, vous vous présentez?
Donc, je m'appelle Mamadou Sané. J'habite à Mangoulène, dans un quartier qu'on appelle Badjimal.
Alors, le nom de Mangoulène, est-ce que c'est Mangoulène ou Mangoulé? Et d'où vient ce nom?
C'est Mangoulène. Oui, c'est Mangoulène. Mangoulé, ça c'est, je pense que c'est avec l'écriture du blanc. Je ne sais pas si c'est vérifié et que Mangoulène, son nom vient de deux mots, Dimang Mandiwulen. Mang, qui signifie accepter de mettre ensemble.
Accepter de rassembler.
Accepter de rassembler. Oui. Dimang Mandiwulen.
Ah voilà, donc gannaaw bu ñu defee tuuru village bi ngir seet ba xam tuuru village bi fa mu jógee, waaye it ñan ñoo sant village bi, mu des nag dernière étape mooy dem seeti ki nga xamante ne moom mooy, comme ni ñu koy waxee ci wolof, borom dëkk bi di chef de village bi. Ñu ngi nii nag ci quartier am. Lu ñuy def daal mooy dañuy tourner rek jublu ci këram, dugg fa ba xam daañu ko fekk foofu. Suñ ko fekkee foofu nag, lu ñuy def daal mooy laaj ko fan la tour village bi soxee ko ak ñan ñoo sant village bi. Kon boog ñu dem kër chef de quartier bi, chef de village bi plutôt. Voilà, comme niñ ko waxee, ñoo ngi nii ci këru chef de village bu Mangoulène. Fekk nañ fi chef bi, am nañu chance fekk fi chef bi, moom moo toog nii. Lu ñuy def daal mooy dañuy nuyoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Konton diima sant bi? Jeeju, Zakaria Jeeju. Asalaamaaleykum chef Jeeju, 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 Jeeju. Xanaa lu ñuy def daal mooy laaj la turu dëkk Mangoulène, ba xam Mangoulène la déjà sax, fu mu jógee ak ñan ñoo fi njëkk dëkk. Chef nag moom soose lay làkk. Doyen, ite ko Mangoulène a bota muntole?
Momoñolu ye min fo, Mangulen botana Ñankiti. Keba min botana Ñankiti, a tomu a mangleti, a mang jiiju wala botana Ñankita aka dolo soole ke.
Nee na Mangoulène, waa Ñankit ñoo sanc dëkk bi. Ñankit nag muy dëkk bi nga xamante ne mu ngi fii suñu gannaaw, muy dëkk bu siiw. Nee na ñu fa daan jógee di ñëw fii, dañu daan yéeg tiir ngir mën am li nga xamante ne moom mooy sàngara. Donc loolu la ñuy tuddee dolo sow ci soose. Nee na nag ku tudd ikaatoo dum?
Amang.
Amang.
Jeeju.
Nee na kii sànc dëkk bi moo ngi tudd Amang Jeeju. Donc nee na donc moom loolu daal la si la xam-xamam donc tollu ci dëkk Mangoulène. Alors say Mangoulène, Mangoulène long fo Mangoulé?
Mangulen, Amang, Amang, Amang.
Donc
Mangulen ti de, Amang Jeeju.
Nee ne nit ñi dañuy faral di wax Manguleen tey bind Manguleen, waaye daal tur dëkk bi mooy Amang, ndaxte ki ko sanc moo tuddoon Amang Jeeju. Yo, woto mbe kontonna, mbe jayla bitum almaale ye jo chef kon. Merci beaucoup et félicitations. TFM vous dit merci beaucoup pour la disponibilité. Allez donc.
Je peux compléter ce que le vieux est en train de dire. Mangoulène est créé, ils ont installé Mangoulène avant même l'arrivée des Français ici en Casamance. Oui.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen delloo antenne bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Boubacar Diassi. Alors Alaaji Malick, Boubacar Diassi demoon ci village boobu ñu naan Manguleen, mais dégg nañu góor gi nee na tur bi Amang la, te Amang loolu tur la ka ko sancoon ba pare sant Jeeju, noonu la.
Waaw, c'est ça, Amang Jeeju moom moo sanc dëkk ba. Léegi nag dëkk la bu nga xamante ni nit ñi dañ daan jóge ci yeneen gox yi di fa ñëw di ut si tiir. Mais ki nga xam ni moo ko sanc, mi ngi ko sanc bien avant la colonisation, balaa tubaab yi di ñëw, muy Amang Jeeju. Mais xam nga nit ñi dinañu dem ba yokk ci leneen. Nee na nag après lañ ci yokk Nguleen ji, mais Amang dëgg-dëgg moom mooy cosaanu tur bi, muy turu ki nga xam ne moo ko sanc. Ndax bari na dëkk yu bëri dañ koy dàkkantale Sanc.
ak ka ko sanc, ka fa jiitu.
Waaw, boo déggee ñu naan kër Maba ak kër nangam ak yooyu yëpp.
Kër Naata.
Voilà, kër Naata.
Am na village mooy waaj a sanc fan yii.
Voilà, mu nga boo ko sancee bu la neexee tudde ko sa bopp.
Damay dem ba Jolof sax nag, falaa koy sancee.
Kër Serif.
Foofu moom.
Mais non, waxoon nga tuddul Chérif de.
Foofu Imposteur amu fa place.
tuddul Chérif.
Jolof moom dëgg rek.
Moom tuddul Chérif, xam na sax. Xam na turam.
Chérif laa tudd.
Ah déedéet. Sa tur dëgg lan la?
Créé village kër nan lay doon.
Sama turandoo Daaru Salaam Ndogono. Mi ngi may seetaan, Daaru Salaam Ndogono.
Dina nga wax sa tur dëgg, tuddul Chérif Dia, waxal sa tur dëgg lan la.
Dafa gudd moo tax.
Waaw, waxal, amul benn problème, on a une minute Pour
quoi. Waa Daaru Salaam Ndogono.
Merci Boubacar Diassi. Rendez-vous ci yeneen dëkkuwaay.